أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ba nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha Allah, du mu leen fàtte, ñoom itam lu def lu dul di leen ñaanal sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Ci wàllu xarala gi, Sëriñ Abdoulahi Samb moo fi féete. Ñu fas yéene ànd ak yéen ba 11 waxtu tegal fanweeri minute, muy 11h30. Seen émission Al Ilm wal Amal baaxoon na ajuma ju jot mu ñëw, ñu bokk benn jataay ba 11h30. 60 minutes yu njëkk yi dañu ci def suñu exposé wala ñu gaaral ci li nu indi. Mën naa nekk ay laaj ak tontu comme niñ ko baaxoo defee. Waaye fanweeri minutes yu mujj yi, incha Allah, da ngeen am occasion ci mën a dugg ci antenne bi, mën a contribuer wala mën a joxe seen laaj. Macha Allahu, loolu Sëriñ Abdoulahi Samb mi ngi ci xarale gi, bu ñu ca yeggee dana leen ubbil serveur vocal bi ngeen miin, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, waaye nag di beral nuyoo siyaar nag ñi nga xam ne ñoom daf ñuy wóor ne su leen fekkul ci xat-xat yu tar, ñi ngi teew, ñi ngi toog ak ñun, seq ak ñun jotaay bi, muy ñu bari ñoo xam ne lim seeni tur du ko jar. Waaye tey mbokk yi, liñ ko baaxoo def ci jataay yu bari, tey indi nañu luy toll ak ñeenti laaj yoo xam ne ñi ngi ko jote ci suñ mbokki auditeurs yi. Ñeenti laaj yooyu laaj yu am solo la, ni nu ko baaxoo def. Laaj bu nu fi indi rek, fekk na ñu waxtaan ci ak boroom ba noppi, gis na njariñ li waras na koo yaatal, ñu indi ko ci jataay bi. Léegi-léegi day am laaj boo xam ne du jar yaatal, ndax kan ko ka ko laaj rek ak nam ko laaj rek na lañ koy tontoo, waaye foofa lañ cay yem, du jar yaatal. Waaye laaj yii ñu indi te incha Allahu laaj yu am solo la, muy ñeenti laaj. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi dafa sàkku ñu doole ko ay leeral ci lu jëm ci passé. Passé maanaam passé mooy lii dox diggante góor ak jigéen ñu doon sëy te dem ba gis ne mënatuñoo dem, mënatuñoo dem. Ñàkk gaa mën a dem mën naa bokk ci, mën naa nekk ci ñoom ñaar ñëpp, mën naa nekk ci kenn ci ñoom ñaar. Bu boobaa nag góor gi mën naa bàyyi, jigéen ji mën naa ñaan baat, bu ko defee mu may ko ko, maanaam ñu ne da koo fase, diw de fase na ko, noonu lañ koy waxe. Waaye laaj bu ñaareel bi, mbokk mi daa wax ne fen te di ko tey ci lu mel ni ay këyit, maanaam këyitu juddoog yooyu, nga juddu at sàngam ba noppi dem ba wàññi ko wala nga yokk ko, lu ci ne danañ ko def, donte wàññi nga ëpp. Léeg-léeg nga gis ko yokki atam ngir bëgg am loo xam ne ay atam matiwu ko, waaye léeg nga gis wàññi atam ngir bëgg am loo xam ne at yii mu yor da koo ëpp. Muy laaj nag fen woowu fa fuñ koy dugal, nu ko sariya yi gise. Ñetteel bi mooy Lu jëm ci sangu janaba. Sangu janaba dafa am mbokk ma laaj ndax dafa am sangu góor ak wala ak sangu jigéen. Ko defee moom itam dinañ ci ñëw insha allahu. Ñeenteel ba muy lu jëm ci jong, li ñuy def góor ci lislaam, jong maanaam xaraf. Moom day laaj ndax dafa am bis buñ ko war a def wala déet. Ndax daa seetlu ne ñaare moom ci lim miin faaw rek bis sàngam lañ koy def, léeg-léeg sax am lim buñ bëgg mu doon ko ca weer wa. Loolu yi incha allah danañ ci ñëw, mooy ñeenteelu laaj bi. Laaj yi yépp nag laaj la yoo xam ne fu ñu toll ñun dañ koy dund, dañ koy dund. Loolu moo tax ñu bëggoon ci indi kàddu diine lislaam. Laaj bu njëkk bi jëm ci lu jëm ci passé. Passé, mbokk yi, Yàlla mi santaane ñu sëy, tegal ko ay règlement, encouragé ci lool góor ñi ak jigéen ñi, bëgg ku ci toll nga wut sab nawle booy jaamoo Yàlla. Yàlla moomu moo santaane ne nekkin bu demee ba mënatu la mel nañ ko bëggee woon, nañ tàggale ko. Fa imsaakum bi maarufin aw tasrihum bi ihsaanin. Ànd lislaam daa bëgg ñi way dencante yi nanu ànd ci njëkk ak teraanga, wala bu ca leneen naree dugg, njekkar wala toroxtaange, nañ ko tas, nañ dindi sëy bi balaa loolaa ñëw. Kon ànd ci njëkk ak teraanga, wala bu mënta am ñu teqale ko ci njëkk ak teraanga, noonu la ko sharia bi. Kon passé ñu ngi naan moom la Yàlla gën a bañ, waaye da ko li Yàlla santaane moom gën koo bañ, wala li dagan te Yàlla gën koo bañ, yooyu yëpp waxin la, moom bëggu ko, waaye nag fam ko santaane moom doo nga fa sës. Kon luñ bëggoon a defar la, gis ne mënatu la sotti, ñu bañ bala moo yàqu dara ñu delloo ko na meloon, ñu dindi ko. Bu dee ci sariya nag moom nag lu bari ay coow la, lu baree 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 bari bari ay coow la. Bari na it ñu ciy dugal ay nax ci biir, ay nax ak i pexe, wala nga dugg ci ba ci biir mënatoo dem, maanaam fase koo xam ne noppeegoo ci moom, wala caaxaane sëb sëy bañ fase la te fekk noppeegoo ci, nga bëgg a delluwaat, ko dee di tegi plan ak i tappale. Loolu yëpp da ciy am. Léeg-léeg nit laaj laaj boo xam ne da lay wóor na rek kenn ci way dencante yi am na ci koo xam ne pexe yam laloon moo jubut, waaye ay pexe la laloon. Ci misaal, ki nga xam ne dafa tàggoo ak soxnaam, toog ba mu yàgg ñu mel ni ku ko bëgg a defaat, ñaare mën naa jóge ci mbokki jigéen ji, waaye yëg nañ ne passé moomu mii ñuy defaraat mooy ñetteelu passé ba. Ku ne xam ne la ci ñetteelu passé, jigéen boo ko fasee ñetti yoon, fase yu wér, bala nga ko mën a dencaat faaw dafa sëyi feneen ba tàggale koo fa ni muy tàggale koo ak ku ne, nga xam ne yenn pexe du ci lal. Bu boobaa nag yow mu ci jiitu woon, yow mu ci jóge woon nag te fase woon ko ñetti yoon, lislaam doon la yar ne doo ko mën a takkaat te keneen ñëwut ba génn nga doog a ñëw nag boobaa. Waaye dafa am ñoo xam duñ xaar loolu, dañuy tege pexe, dañuy tege pexe, dañuy tege pexe, wala sax pexe yi sax dana nekk ci maanaam teg ay plan yoo xam ne dana tax ñu xam ne passé mu mujj ma wérutoon. Ci misaal, bu fekkente ne wax na ko, lal ay pexeem ba jàpp ne dana gëmloo jëkkër ji ak ñépp ñi ko dégg ne passé mu mujj ma wérutoon. Xam nga bu wérutoon ba noppi ñu nangu ko, dox ci ba def ci benn at, ñaari at, ñetti at, ñu bëgg a delluwaat ca sëy ba. Bu boobaa day gis ne na fexe ba ñetteelum passé bii moom bu mu wér. Loolu nag, loolu lépp ay pexe la ak i tappale yoo xam ne góor ñi danañ koy teg, jigéen ñi danañ koy teg. Waaye pour moytu yooyu nag, plan yooyu moo tax sharia def fase muy ñaari xaaj, ñaari xaaj. Ñu di ko wax passé moo xam ne moom lañ bëgg, moom lañ taamu. Booy dem bay fase jigéen, Na nga xaar ba mu toll ci tolluwaay bii ci jamono jii. Moom la ñoo fasem sunna. Fasem sunna mooy bi nga koy fase dafa am tolluwaay yoo xam ne dañuy bañ mu toll ci, dañuy bañ mu toll ci. Bu ca tolloo rek dangaa war bàyyi ba tolluwaay ba jeex. Loolu wax ju xaw a gudd la, bu ma ko bëggee indi yépp xañ na mu jël lu bari. Te it day am yoo xam ne boo ci bëggee guddal faaw nga dem toog ak boroom xam-xam bi, wala boo dee man dem ci téere yi nga dellu ci téere yi. Waaye bu rajo moom mënuñu lu dul rek liñ ciy wax ñu tënk ko. Boo ci bëggee nag dolli ko nag day jar nga def yeneen jéego. Boo seetee keneen ku la jege koo xam ne dem ci moom yomb na la, macha allah, boo ko ko laajee dana la ca mën a wax lu ëpp li nga déggoon. Waaye fasam sunna daal moom lañ bëgg. Fasam sunna, bu fekkee fase nga nit jigéen ju toll nekk ci regalam, fase moomu baaxut, bëgguñu ko, du fasam sunna. Da ngay nekk ba mu set, da ngay nekk ba mu set, te ci set gi nga bañ cee jaxasoo moom. Fasem sunna mooy fase moo xam ne nekk nga ba mu gis regalam ba set te jaxasoo woo ca ak moom, nga dog koo bàyyi. Moomu fase la sharia bëgg. Bu fekkee dem nga ba gis ne kii mënatu leen a dem, nga xam ne lii rek moo ci sës, moo xam moo la ñaan sa baat wala yaa ko bëgg a bàyyi, da ngay nekk ba mu gis regal, ba regal ba set, ba mu sangu fóot, nga doog a génne, nga doog a wax la ngay wax, wala bu fekkee looy bind la nga doog koo bind, yónnee ko ñoo ngi ko war a yónnee, ñëpp yëgandoo ko. Sëy ba daal di fay yem, mu tàmbali jàpp yi. Li ni muy baree nag ci ñun ñaare, ndax ñun fase wala ñaan baat lu gën a bari ci mer lañ koy def. Kiy ñaan baat day dem ba mer, moo ki mbokkam léeg-léeg, kiy fase it day dem ba mer. Loolu moo tax ku mer nag ñaare sa xel day wàññi ko, doo ñaare dootoo mën a am contrôle boo mën a lijjantee mi ngi ci reegal wala déedéet, wala regal bi jeex na wala déedéet. Déedéet, da ngay daal di jéem a seet rek noo mën a faja sa mer. Waaye loolu jullit yépp war nañoo xam ne jigéen boo koy fase dangay war ngaa fexe ba fase ma nekk fase mu fasem sunna, fase moo xam ne sharia da ciy ànd, da ciy d'accord. Moom moo ne sharia moo ne jigéen wala su koo fase bu fekkente ne daa nekk ci régal te régal ba setugul. Bu régal bi jeexee, bu setee te fóotut it ba tey des na, da ngay nekk ba mu set ba fóot, maanaam ba sang ba nga xam ne tàmbaliwaat na di def ya nga xam ne régal bi moo ko ko tere woon. Boobaa nag loo ci bëgg nga maanaam ngeen doog koo def, ngeen doog koo kàddu gi tas sëy bi ngeen doog koo jibal. Beneen passé moo def nag, passé la moo xam ne nag jamono ko indi, jamono ko indi, waaye du muy sariya bëgg. Moo tax ñu tudde ko pasem bidaa. Pasem bidaa mooy passé moo xam ne jamono ko indi, mer moom passé baaxul. Waaw, war a fase jigéen rek ci saase nga daal di ko woone ko fase naa la, wala ngeen wax ñaari ba ñett nga ne ko fase naa la, wala nga woo ay mbokkam ci saasi, kilifa ga la ko mayoon daal di koy téléphoné ne ko na jàpp yi da tey fase naa ko, te fekk da ngaa mer li jënti woo fu mu toll. Loolu du fase mi sariya bëgg. Fase mi sariya bëgg mooy pasem sunna. Doonte fase moomu nga xam ne moom la sariya bañ, boo ko defee du tee fase ma wéy. Boo fasee jigéen ci mu toll ci régal, du tee fase ma, dañ koy wéyal de, dañ koy wéyal, doonte ànduñu ci ni nga ko defee, waaye dañ koy wéyal. Waaw, foofu it moom mbirum passé moom, boo dee ku ñuy faral di laaj ci yu mel nii, daanaka lu nekk la ci, lu nekk nga ciy dégg, lu nekk nga ciy dégg. Waaye ya ci ëpp nag maanaam mer muñ doon faj, wala bànneex buñ toppoon, bakkan buñ toppoon, dem ba ci biir nag gis ne lii ñu jéem a yanu attanuñ ko, ñuy jéem a seet nuñ ci débarrassé, nuñ ci génne. Yu ci bari yooyu koy waral. Waaye ku ànd ak jigéen di sëy ba dem ba jàpp ne lii moom mënatul wéy, faaw danañ ko dindi. Wax dëgg Yàlla, loolu bu ci desee war ngaa mën a am muñ gu toll ni lijjanti fan la toll ci wàllu régal. Bu fekkente ne set na wala ma nga ca wala nekku ca, war nga ko lijjanti lu mu gàtt gàtt, xam ko warul laa jafe. Waaw, xam ko warul, man nga ko xam sax te doo ko ko laaj, te doo ko ko laaj. Bu fekkee yegg na ci laaj ko nag, nga laaj ko.
Waaye léegi-léegi dana demee noo xam ne daanaka lu duut leen séq ay wax ba nga def ko laaj. Bu boobaa nag da nga war a mën a def say calcul ba xam ya nga ci mujj a xam kañ la amoon. Donte loolu mën naa bañ a nekk exact, ndax mën na yeex ak a gaaw, mën na yeex, mën nay teel ak a yeex. Kon daal li, waaye yow mi nga xam ne yaa dem ba war a fase daal, boo bëggee sa fase mii sunna ànd ceeg yow ba noppi kontaan ci yow, dangay fexe ba mu bañ a nekk fasem bidaa, nga fexe ba mu nekk talaax sunni, fasem sunna. Waaw, kon fase moom yooyu rek moo ci am, sunni wa ak bidaa yi. Sunna bi mooy biñ bëgg, na nga fexe booy fase jigéen na fekk bu mu nekk ci régal, na set, na régal ba jeex ba noppi mu sangu. Bu boobaa nag foofu lañ bëgg boo koy fase, fase ko fa. Waaw, leneen loo def lu ne nag, ay maanaam sa yëfi bopp la. Waaw, kiñ fase ba noppi nag ba tey am na noo koy fasee, danga ko mën a jëlaat. Am na noo koy fasee nag doo ko mën a jëlaat. Ba tey moom la ñuy wax pasem fayli, pasem fayli, pasem fayli. Bu fekkee ba nga koy fase, bu fekkee da nga ko fase ba noppi bëgg koo jëlaat, bu fekkee fase yi matutoon ñett, da nga ko mën a jëlaat. Bu fekkee régal bi jeexut, safar la, bu fekkee idda ji jeexut, waxtaan rekk ba juboo lay doon, mu dem duggaatum néegam. Duggaatum néegam sax waruma koo wax, parce que l'islam li mu bëgg mooy jigéen ji nga fase buy jàpp yi dana ko defee ca néegam, loolu la sharia bëgg. Waaye ñun loolu du suñ aada. Daa mel ni kiñ fase day won kii ne ko maa la gën a mer, maa gën a royal ceew. Moom it bañ ko fase ca saasa lay daal di génnee bagaasam ut lu ko yóbbu, wala mbokkam buñ ko yëgee ñëw jël si ko. Loolu lépp sharia bëggut lool. Sharia daal li bëgg mooy diggante sëy ak yooyu, diggante ñaari way denc lañ cey def, ñu def ko ci ak dal, ñu def ko ci sago, ñu def ko gëm ne lii ak jaamu Yàlla lañ ci yéene woon. Lépp luñ ciy def buñ ko jaaree fañ ko war a jaar rek, danañ ci am yoolub jaamu Yàlla. Waaye loo ci defe bakkan, loo ci defe xët xët ak sago rek, yàqu rek lay jur. Kon ki nga xam ne yaa ngi koy fas a fexeel ba bu mu nekk ci reegal, na reegal ba jeex ba mu sangu. Boo ko fasee ba noppi nag, ba mu jël, ba mu tàmbali di def iddaam, idda ja jeexut, ngeen gis ne waxtaan ngeen ba xel yi delloosiwaat na, jubóowaat ngeen. Bu boobaa du jar dara, ña ko séqoon kilifa yi mën nañ ko wax, mën nañ ko waxtaan ne yëg ni kat juboo nañ. Bu ko defee ndaw si daal di bàyyi idda jam jàppoon, mu yem foofa, ndax buum gi tasutoon. Maanaam diir boobu mu ne ci idda, bu fi jëkkëram faatu woon day muuru, maanaam buum nga yoxom na waaye tasagutoon. Loolu moo tax bu fekkente ne idda ji jeexut, buñ juboowaatee du jar ñu di ko ñu di ñu du yar demaat ca jàkka ji. Loolu mooy fase mi ñuy wax pasem payli. Waaye pase mi nga xam ne day wéy mooy fase moo xam ne moom iddaam day jeex rek mu dem feneen. Ci misaal, ku fekkente ne fase nga ko ñetti yoon ba mu tàmbali jàpp idda, du ngeen mën a waxtaanaat bu juboo ci idda ji muy dellu si waat, déedéet, ndax fase nga ko ñetti yoon. Ñetti yoon yi bu xasee mat rek day jàpp idda, bu idda ja jeexee mu toog xaar keneen, xaar keneen. Man nga amaat nag beneen sens bu fekkente ne Yàlla dogal na keneen ñëwaat far moom itam mu deñaat. Bu boobaa yow mi ko fase woon ñetti yoon da nga mën a ñëwaat. Gis nga loolu it ab yar la, ab yar la boo xam ne lislaam da koo teg ngir bëgg fase ñu bañ koy fooyee. Fase mbokk yi du luñ war a fooyee. Même ki nga dem ba jàpp ne mënatu leen nekk, man nga cee xalaat ay fan, man nga cee xalaati fan, waxtaan ci ak ña nga gën a wóolu seeni xalaat, ñu xelal la ci. Waaye nag léeg-léeg da ngay dem ba da ngay waxtaan ak ñépp, xalaat ci ba xalaat ci fu ne nga lijjanti, te du tere mbir yi ni muy demee mu wóor la ne rek bu continuer rek jaamu ci Yàlla dootu yomb, ndax déggootu leen, jubootu leen, mënatu leen a jaxasoo. Bu boobaa nag ngay doog a jëm nag ci fase gi.
Seet ba xam fan la toll. Bu fekkee fu lislaam bëgg ñu fase ko la, nga doog koo fase. Mu jël iddaam, bu fekkee ñett la, bu noppee mu dem yoonam. Waaye danaa ko fàttali, li ñuy def ñun bokkut ak li sharia bëgg. Fase nit ca saasa, jëlal say bagage. Am na sax ñoo xam ne dañuy taxaw ci buntu kër wala ñu dugg ci néeg bi di jël bagage yi di génne. Loolu mbokk yi, maanaam du yëfi nit. Maa ngi jégalu, loolu du yëfi nit. Waaw, lislaam daa bëgg bu fekkente ne waxtaan ngeen ba jubóo, même passé mais nga xam ne fase ñett la, nga xam ne faaw day bu idda ji jeexee day dem, ndax dañoo jàpp ne li tax ñu bëgg mu toog ci kër gi mooy rek xañ na ngeen juboowaat. Loolu benn la ci, benn rek la ci. Waaye fase gi nga xam ne ñett mat na ñett ba faaw mu dem feneen ba ñëwaat nga doog caa dugg it, kooku ba tey day bëgg mu iddaa ca kër ga. Li tax mu war a iddaa ca kër ga, sa soxna la, sa soxna la, ndax xamoo ba xam sa dara mi ngi ci biiram, xamoo da xam mi ngi yore sa dara wala déet. Bu fekkee fase nga ko ca saasa mu daal di génn ba noppi yore sa dara, xam nga sëy ba jeexut foofa. Kon sharia daal li bëgg mooy jigéen boo ko fasee, bàyyi ko ca kër ga, di ko dundal, di def ci moom la nga def ci moom lépp ba mu des sëy, ndax fase nga ko, mi ngi ci yiddaam. Waaw, bu fekkee dem ngeen fi ba juboo tamatul ñett, ngeen mën a waxtaanaat, kenn bañ leen a xamal dara. Mbokk yi rek ya ña jege rek ñoo koy xam, ña yëgoon fase ga rek. Bu fekkee mat na ñett yi, nga bàyyi ko ba iddaam jeex, nga néeg ba suuf sedd, timis wala guddi, nga roñal koy bagaasam ba noppi jox ko yóbbal. Looloo rafet. Roñal koy bagaasam, jox ko yóbbal, yóbbu ko ba cay mbokkam, nga sant ko, gërëm ko, xamal leen ni Yàlla kat moo weddi, pexe yu nekk def nañ ko, du ci man, du ci moom, waaye dogalub Yàlla la. Noonu la ko lislaam bëggee. Lu toll ni sëy bu xasee dox diggante ay nit, seen famille dañuy daal di nekk ay mbokk. Diw kat magam, sama mag kat yoroon na diw, sama mag yoroon na magam, wala sama mag yoroon na yaayam. Ah, loolu xam nga ne ak mbokk mënu ko weesu, même bu ca doom amut, même bu ca doom amut. Waxoo rawatina nag bu fekkee doom am na fa. Bu ko defee sharia daal lu rafet moo ko gënal lu ñaaw, waxut dara ci lu ñaaw. Kon bu dee ci passé mi moom, bu dee ci passé moom, liñ ci war a wax lépp mën nañ su ko wax, foofu laa ci yem. Maa ngay jëm nag ca laaj bu ñaareel ba. Fen ci ay at, nu ko sharia gise. Pour mu gën a leer, bari na lool ci ki nga xam ne daa toll ci ndaw, juddu at sàngam, di jàng, di defi concours am. Mën naa dem ba gis, xam nga concours yi, concours bu ci nekk, maanaam buñ bëggee jël ab liggéeykat barab sàngam, dañuy joxe ya nga xam ne moom lañ ci taamu. Ya ñuy joxe ay at ca lay bokk. Duñ bëgg ay atam ëpp sàngam, na tàmbalee at sàngam ba at sàngam, bu mu ko ëpp. Lu mu yées yées, bu mu yées at sàngam, lu mu bari bari, bu mu ëpp at sàngam. Léegi-léegi nag da ngay gis ku bëgg bokk ci benn concours. Man na dana dal sax footballkat yi dem Europe. Kii bëgg football dem Europe, ñoom duñ jël ku yegg ci at sàngam, ndax dañ naan màggal na ba pare. Léegi nag ñooñu nag ñaare ku ci nekk dañuy seet at ya ñee bëgg, fañ jëm, at yañ bëgg, concours bi ñu bëgg a def, at yiñ bëgg, moom la ñuy wàññi ba yem ca at yooya. Léegi nag loolu ku ne xam na ne fen la. Bu fekkee fen mooy wax lu amut te tey ko, jamono ji nga koy wax wóor na ni lii amut waaye yaa koy wax, loolu mooy fen ci sharia. Loolu mooy fen. Sharia nag ci téere yi ñuy jàng, munuy jàngal sharia islamiya yi sharia bëgg ak yim bañ ak yim toléré ak yim mëslaawut, yooyu dañoo def fen ay xeet. Xeet yi fen yi nee nañ aw fen bu fekkee am na lu muy jariñ, toléré nañ ko. Toléré mooy mën nañ caa maslaa tuuti. Waaye bu fekkee seet nañ ne fen wi kat jëriñu dara, day yàq rek, fen woowu baaxul, nañ ko bàyyi. Booy seet nag fen woowu yi kooki fen ci kayitam, Juddu at sàngam ba noppi wàññi ci 3 at ba 4 ba 5, wàññi ci atam 5 at, te wóor na ko ne at yi mu joxe amu ko, atam ëpp na ko. Xañ na am na lu mu koy jariñ moom, xañ na am na lu mu koy jariñ, ndax foofu ñu koy jël, bu wàññiwulee atam duñ ko fa jël, bu ko wàññee danañ ko fa jël, ndax ay atam daa ëpp. Xañ na kon mënee sut ne fen woowu amulul ki koy def dara ci njariñ, amal na ko njariñ. Waaye mbokk yi, am na ñu ne, te ñooñu daanaka mbooleem boroom xam-xam yi nekk ci mazhab, ci ngirum imam Malik, foofu lañ féete. Mooy fen moom wenn baaxu ci, yépp a bon. Jullit daal buy wax na wax la ko wóor ne moo am, mooy dëgg, bu mu fen, ndax Yàlla noppi na ci suñ mbir yi ba noppi, noppi na ci. Kon fen ngir amu palaas, fen ngir wàññi say at ngir am ci lii, wala yokkook ngir am ci lii, loolu mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Ñee nga xam ne nee nañ fen wenn baaxu ci, ñoom ragal, waxuma la wenn baaxu ci, waaye dañoo ragal sax kiy fen, nga xam ne ki nga xam ne fen bu mu gis mu am njariñ rek, xañ ne amal na njariñ, amal na ko njariñ moom wala amal na ko keneen, mu daal di pare pour fen. Nee nañ kooku dañuy ragal ci moom mu dem ba miin fen, ba nekk ab fenkat te du ko yëg. Dañuy ragal mën naa dem ba nekk fenkat. Koo xam ne foo demee ba soxloo fen rek daal di sos wenn fen, da ngay dem ba nekk fenkat te doo ko yëg. Te fenkat ëpp naa nekk. Kon te li nga yaakaar ci njariñ bay yokk sa at wala nga di ko wàññi, loola bu fekkente ne sa wërsëg nga ci, boo ko amul fii am ko feneen. Kon mbokk yi, julli dëgg bi xam lan moo ko war, bi xam li koy jariñ ak li koy lor, bi xam ni fen toll ak ni mu ñàkke njariñ, lam defe ne fen wee ko koy may sax, bu fekkee wërsëg ba nga ca, dana ko am te du ko amee foofu. Ci misaal, ki nga xam ne jàpp na ne concours bi bu ko amoon dana baax, mu daal dem wàññi atam. Bu ko amuti, solde ba mu doon amee ci liggéey ba wala lam doon amee ci njariñ, mën na ko amee feneen bu fekkee wërsëg ba nga ca. Te loolu mooy li wér. Gannaaw Yàlla noppi na ci mbir yi, ku nekk li nga war a am, lu ci nekk defar nañ ko ba teg ko fañ ko war a teg. Soo demee ba yegg ci waxtu war a, da nga koy daal di jot. Kon lu fi jar fen ngir am dara nekku fi. Loolu mbooleem boroom xam-xam yi nekk ci ngirum imam Malik ñépp maase nañ ci ne koomum àdduna jërul fen. Kon ñoom daganaluñu wenn fen, nanguwuñu wenn fen, mayewuñu ko, mayewuñu ko. Ah, ña ko defi xaaj nag, xañ na xam ngeen mbooloo moom fu mu daje faaw xalaat yi wuute. Te sharia bari na, masha Allah, ñoo xam ne ku ci nekk booy wax na sa xol toll foofa ngay waxe. Boo demee ci téere yi, da nga fi fekk noonu ñu defee fi xeeti fen juróomi xaaj. Fen wu dagan, fen wuñ sib, fen wuñ sopp, fen wuñ araamal. Dem nañ sax ba ne fen sàngam war na, ku dem ba fen wi demee nii am ci njariñ toll nii da nga ko war a fen, te obligé nga fen. Ñi wax loolu, bu ma la ko doon faram fàcceel tey, fen wuñ ci wax rek ci yooyu wi dagan tax ñu daganal ko, da nga jàpp ne ah, wax dëgg Yàlla, wii fen de moom dagan na. Bu dee wañ waral rek da nga naan ah, lii kay moom ëpp naa bañ a kii moom kay moom. Parce que bu fekkee nee nañ la diw mii kat ameel ne kii bor, waxtoom ko waroon a fay jot na, man na koo fay, waaye da koo jaay doole ne du ko fay. Waaw, saa su ko waxee rek mu ne ko di ko lay di ak di ko wër-wërloo, te am na lu mu ko fayee, mën na koo fay te waxtu wa jot na, kee ñu koy fayit soxla na ko lool ba àgg ci loru. Xam nga ne kooku buñ la ne boo jaaree fee ca gannaaw dem gis kii yore borob jaambur bi, fen ko ba mu génn ci loolu mu nekkoon, nangoo fay xaalis bi, fen woowu war na, danga ko nangu.
Ndax fen wi dana jariñ ki naroon a téye xaalisu jàmbur, dana jariñ ki ñu waroon a téye xaalisam tam soxla ko. Kon fen wi jariñ na ñaar ñëpp. Waaye lu ci man di xew, lu ci man di xew, ki nga xam ne aw fen lay lijjantee ay mbiram dana mujj nekk fenkat te du ko yëg. Loolu mooy leer. Ki lijjantee ay mbiram, kii naxe doomam ay fen, di neexale jabaram ay fen, di lijjanti ay yàqu-yàqoom ak xaritam ay fen, diggante nit ñi mu koy defaree ci ay fen, mën naa dem ba nekk fenkat te du ko yëg. Kon mbooleem li ñuy wax, lu ci nekk danga ci ànd. Yaay seet nag yow foo ci bëgg a féete. Bu fekkee bëgg nga daal nekk koy defar ci xeet wi, waaye nag aw fen ngay defare de, aw fen ngay defare. Lu nar a yàqu rek, aw fen nga fay jaare pour defar ko. Dana bari loo defar de, waaye danga dem ba nekk fenkat te doo ko yëg. Waaw, ki nga xam ne dafa tànn moom ne fen daal moom dañ koo tere, dafa bon, du ma ko def. Lépp lu may defar ci aw fen danaa seet neneen du ma ko mën a defare te du ma fen. Boo ko seetee danga ko am. Kon loolu mooy li war. Kon mbokk yi, di fen ngir wàññi say at, ngir bëgg looy wut, ngir bëgg liggéey wala ngir bëgg métier wala ngir bëgg leneen, loolu xawu koo jar. Loolu ngay wut, boo fenut te muy sa wërsëg, na ko Yàlla lijjantee ba mu ñëw ci sa loxo, Yàllaa ko xam. Yow defal la war rek, waxal sa dëgg, waxal sa dëgg. Boo demee daal ba xam ne am nga at sàngam, bépp concours boo bëgg a participer, buñ ne at sàngam ba at sàngam, bu mu ko boo ko xoolee diggante boobu nga génn ci, génn ci sa xel, génn ci sa xel te làmbi feneen. Ak lu mën a doon nag, génn ci sa xel te làmbi feneen. Ndax ku ne rek ni mu gëme Yàlla, noonu la ko ak gëmam di walloo. Ki gëm ne du xalaata fen ngir am dara, kooko lépp lu mu war a am dana ko am, te maanaam te dana am ak dal xel, ndax mësta fen ngir wut dara. Moom aw wutinam dara fen bokku ci. Kon manees na ne kon fen moom baaxul. Gannaaw nag boroom xam-xam dañ ko def juróomi xaaj. Ñu ne wii daa araam, wii dafa dagan, wii dañ ko sib, wii dañ ko sopp, wii dafa war. Ah, kon sañu maa jël benn àtte ne fen dafa nàngam. Ñoom ñi nu ëpp xam-xam ñuy topp ci seen gannaaw di nettali seeni wax, ñoom ñoo def ay fen muy ay xeet. Waaye nag ña ci ëpp, ña ci ëpp te ñuy suñu sëriñ, muy ngirum Imam Malik, ñañ cay déglu, ña ci ëpp nee nañ fen daal ko yóbbu moytu ko, baaxul. Tey ragal nañ ne kuy lijjantee ay fen ci say mbir, man ngaa dem ba miini fen te doo ko yëg. Kon fen baaxul, baaxut ci dara. Fen baaxut ci dara, dañ ko war a bàyyi ci lépp. Bu ko defee loolu moo nekkoon laaju ñaareel bi. Laaju ñetteel bi, mbokk mi day laaj ndax dafa am sangu farata góor ak sangu farata jigéen. Maanaam dafa am, ndax dafa am nu góor war a sangoo farata ak nu jigéen war a sangoo farata. Loolu lay laaj. Man de li ma gis ci téere yi ma jot a yër te ñuy jàngale sangu farata, góor ga ak jigéen ji mën naa ne wuute wuñu dara. Ah, fa nga xam ne mënees na faa xañ na nit mën na faa gisu wuute, foofa ak wuute amu fa. Muy coono bañ bëgg jigéen ji sonn ko ci kawaram ndax ndox ma yegg ca der ba. Loola du jigéen rek, góor it bu amee bopp kawar, maanaam kawar gu bari gu sëq, moo xam na na ca bopp wala mu na ca sikkim ba, bëgg nañ bu ca yegsee, bu dee sangu farata, na fexe ba sikkimam bu sëq bii wala kawaru boppam bu sëq gi na ko nàpp nàppal ba ndox mi jàll kawar gi dem ca póoba, dem ca der ba. Kon foofu man gisuma fi ak wuute. Xanaa kon sangu farata nii la ko téere yi jàngale. Ki dem ba yore janaaba, dañoo bëgg buy dindi janaaba ji na tàmbalee ci xubbeeku, xubbeeku wala xubbiku, ñaari baat yépp lay dégg, waaye mooy daal dindi sobe si la taq. Bu fekkee la waral sa janaaba sobe sa taq na la fenn ca sa yaram, na ngay def ngir gindi sobe yooyu la taq.
Loolu la ñuy wax xubbeeku, maanaam mooy dindi sobe si. Boo neppee nga jàpp njàppum benn benn. Bu njàpp bi noppee nga delluwaat ca bopp ba, ragg ko ñetti yoon. Bu fekkente ne kawar gu bari la, nay góor nay jigéen, na fexe ba ndox mi yegg ci der na bu dee sikkim it, bu dee góor boroom sikkim bu tal ba tey danañ bëgg mu sonn, mu sonn ci ngir ndox mi yegg ci der bi. Ndax der bi la ñuy ragg, waaye ragg ñu ko war ga. Boo raggee bopp ñett ba noppi, mën ngaa raggaale loos wi. Loos wi, bopp bi noppe nga ci, fekk jàppoon nga jàpp benn benn. Boo gisee loos wi rek moom nga kéegut ci foofu, te boo ko defut dootoo fi ñëwaat. Kon nga raggaale loos wi. Boo fa jógee nag nga dem ca wetu ndeyjoor, tàmbalee ko ca mbaggum loxob ndeyjoor ba, ragg ba ci wóomu loxo bi, parce que jàppoon nga, na nga ragg ba mu agsi ci wóomu loxo bi, nga topp wetu ndeyjoor gi, ragg wet gi ba ñëw ci ndigg li, romb ndigg li, lupp ba dem ba ca wóom ba, ca wóom ba, wóomu tànku ndeyjoor ba, nga bàyyi ko foofu, dem ca loxob càmmooñu, mbaggum càmmooñ ba, nga ragg ko moom tam ba ci wóomu loxob càmmooñ bi, fi ñu waay fi jàpp mi yemoon, nga dem ca wet ga, topp wet gi, topp wet gi, dem ba ndigg la, romb ndigg la, romb lupp yi, ñëw ba ci wóom bi, nga taxaw foofu, delluwaat ci wóomu tànkum ndeyjoor ba, tàmbalee ko ca wóom ba ba ca fi njàpp mi yemoon ci tànk bi, ñëw ci tànku càmmoñ bi, tàmbalee ko fi nga yemoon ci wóom bi ba fa njàpp ma yemoon ca tànku càmmoñ bi. Kon topp nga wetu ndeyjoor gi ba mu agsi ci wóom bi, topp nga wetu càmmoñ gi ba mu agsi ci wóom bi, yeggale nga tànku ndeyjoor bi ba mu agsi fa njàpp ma yemoon, def noonu tànku càmmoñ bi. Nga dem nag raxas sa gannaaw, raxas gannaaw gi, maanaam ragg gannaaw gi, raggal gannaaw gi, raggal sa dënn, tekki biir bi. Ragg nga sa gannaaw, ragg nga sa dënn, ragg nga sa biir. Boo seetee sa yaram wépp, fu ci ne sotti nga fi ndox bomb ko. Dañuy bëgg nag boo noppee nag nga ñëwaat ci tànk yi nga xam ne moo taxawoon. Ndox mi nga doon ragg muy wàcc ci tànk yi, nga yëkkatiwaat tànk yi nag ragg ko ngir yi ci doon wàcc. Nii man laa xame sangu farata, sangu janaaba. Téere yi ma ko jàng yépp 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 nii lañ ko jàngalee. Bañ koy jàng néewuñ nii la ko góor du defe, jigéen di ko defee nii. Waaw, ndax kuy xubbiku ko ne ci ñoom dangay fexe ba sobe si tàggoog yow rek. Xubbiku moom sobe si na tàggoog yow, sobe si la taq, fomp ko, doog a tàmbali jàpp. Jàpp moom, jàppum benn benn moom amul góor amul jigéen. Bu njàpp ba noppee, raggaat gi bopp bi ñetti yoon, amul góor amul jigéen. Ragg gi nopp yi, raggaat nopp yi, loolu waxuma ko woon defe na, amul góor amul jigéen. Nopp yi kon bi ngay jàpp da nga koy ragg, waaye boo noppee da nga koy raggaat ñetti yoon boo noppee ci bopp bi, doog a ñëw ragg baat bi. Boo raggee baat bi dem ci wetu ndeyjoor gi, wetu ndeyjoor gi da ngay dem ba ci wóomu tànk bi nga bàyyi, dem càmmoñ bi ba ci wóom bi nga bàyyi, dem yeggali tànku ndeyjoor bi. Boo noppee yeggali tànku càmmoñ bi. Boo noppee nga ragg sa gannaaw, ragg sa dënn, ragg sa biir, daal di ragg say tànk, maanaam pied yi fi nga taxawee woon. Noonu yi laa gis téere yi jàngale sangu janaaba, jàngale ko noonu yi. Amul benn wuute ci góor gi ak ci jigéen ji. Waaw, ndax li jigéen ji nga xam ne dafa am ay létt, xam nga ay létt buñ ko kawar gi buñ ko takkee, def ci ndox ba mu yomb, ba mu yegg du yomb. Léegi-léegi moo tax ñuy bëgg mu sonn ci. Boo gisee ma doon wax ne góor gi jigéen ji la ñuy waxal ci sonn ci sa bopp, ndax kawar gi ndox mi bëtt, ndox bëtt kii bi dem ba ca der ba. Ni góor gi, ni jigéen ji mën a amee kawar gu bari, noonu la góor gi mën a amee kawar gu bari. Xanaa kay la ca wuute mooy jigéen mën naa léttu, surtout bu njëkk xamuñu woon góor di léttu, jigéen moo doon léttu. Te ay léttu buñ ko takkee, mën naa def lu mel ni xeetu mbax na ci kaw, mën naa def aw xobbat ci kaw, nga xam ne loo sotti sotti ndox mi du jàll, kii bi dem ci der bi. Bu boobaa dañuy wax ne dañuy bëgg mu firi ko. Waaye ci buntu, maanaam ci gannaaw tudd naa létt yi, faaw ñu leeral yan létt moom la ñuy wax. Du létt léegi yi. Létt yooyu ñuy wax jigéen bu léttoo di sangu farata, bu fekkee létt yee dana teye mu yegg, ndox ma yegg ci ter bi, dana ko firi. Bu fekkee Létt yi du létt yu mel noonu nag, mën na caa sotti ndox, nàpp nàppal ko ba ndox mi yegg ci der bi. Létt yooyu ñu wax du létt yi, létt yi jamono ji. Létt jamono ji nga xam ne da ngay dem jënd kawar gu la neex, xamoo fu kawar kaware, nga dem ñu ràbbal la ko bam ne uf sa bopp bi yépp. Yooyu létt sharia da koy tere, du wax ba tudd ko, yoonam nekku ci. Létt yi sharia yi wax, létt yi téere yi wax, létt yi jigéen mooy létt yi nga xam ne kawaru boppam la. Jigéen bu amee kawar, macha Allah, kawar gu bari, bañ defal ko maap comme niñ ko miine woon, nga xam ne dañuy ràbb kawar gi rek. Bu fekkente ne kawar ga bari na ba bu dee sangu janaba du mën a, ndox mi du mën a yegg ci biir, dañuy bëgg mu firi ko doog a dem ca wana ba. Bu fekkee létt yi nag tëlut genn tal gi, mën naa def ci kaw nàpp nàppal ko, bu ko defee ndox mi dana mën a bëtt kawar gi dem ca der ba tooyal ko. Loolu rek moo ci am. Man loolu mooy li ma miin, li ma xam ci téere yi jàngale sangu farata. Gisuma benn différence, genn wuute ci sangu janaaba góor ak sangu janaaba jigéen. Bu amee it, xam naa ne bariwul téere yum ne. Waaw, damaa ragal na sax nag nii lañ koy jàngalee rek. Loolu daal laa foog, loolu daal laa foog. Donte léegi xam-xam moom bari na, gannaaw dem nañ ba ngay dégg ku naan tisbaar du ñeenti rakk, timis it du ñett, loolu moom mën ngaa dégg lu ne. Waaw, waaye li ma jàpp daal te xam ko mooy sangu farata moom ba ciy dindi sobey góor booba rek mooy dindi sobe ci jigéen. Ñoo bokk niñ koy defee, mooy noonu ma ko waxe léegi ba mu jeex. Kon jërut may guddal wax ji. Waaw, moom daal noonu yi ma ko waxee ni lañ koy defe, ni la ko ñëpp yi defe, ni la ko téere yi jàngale, ni la ko téere yi jàngale. Bari na téere yu bari yoo xam ne jàngale nañ ko toon noonu lañ ko waxe. Bu ko defee boo jëmee ca farata ak sunna yi nag, loolu du jar ma di ca dem, ndax moom gannaaw jàngal nañ melokaan bi, nañ yem foofu rek, nañ yem foofu rek. Bu ko defee loolu mooy ñetteelu laaj bi. Mu des ñeenteelu laaj bi. Ñeenteelu laaj mi ngi jëm ci xarfal li ñuy def góor, muy dagg mbuñ ka ma ca sàkkarase, dagg ko ba noppi faj ko ba mu wér, nga xam ne dootul am mbuñ ka. Loolu mooy xarfal. Muy laaj ndax dafa am bis buñ koy def wala déet. Ah, loolu damaa jàpp ne xaj na li ñuy wax dafa doon koo xam ne daa nekk foo xam dañoo miin a wax bis bu rafet ak bis bu ñaaw rek, ndax loolu am na ci suñ milieu, am na ci wolof. Am na ñoo xam ne fóot sax buñ koy defee dañuy laaj, maanaam génne seeni yére sumb ko fóot ko sax, nee nañ am na bis bu rafet. Am na ñoo xam ne dañuy laaj. Am na ñoo xam ne daloo, maanaam am mbubb mu yees sol bu njëkk bi, am na ñoo xam ne dañuy laaj ndax tey rafet na, tey ndax mën naa daloo. Loolu lu am la, luñ gis la. Waaw, nu waxuma la ak xarfali faaw dañuy laaj bis sàngam, waxtu sàngam. Waaye loolu damaa jàpp na rek lu ñu miin la, muy aada yuñ miin rek ak ay mébét yuñ ciy mébét ak yooyu. Ak it xam nga nit jullit moom daa war fu mu toll di ñaan tey rafet njort. Waaye bis bu rafet ak bu ñaaw sax am na ñoo xam ne nanguwuñu lool. Pour ñoom bis yëpp bis Yàlla la, pour ñoom bis yëpp rafet, pour ñoom bis yëpp rafet. Waaw, innamal a'maalu binniyaat, ku ne daal la nga def, yéene jëng ci am moom nga, yéene jëng ca dugge moom nga cay am. Waaye nag ci sunu milieu ñun wolof, bis bu rafet ak bis bu ñaaw ci ñun la bokk, sunu aada la, sunu aada la. Waaw, xam ngeen sax am na sax ci téere yi yoo xam ne dañuy wax loolu. Am na ci téere yi bis lu ñuy wax bis bu rafet ak bis bu ñaaw. Ayaamu naxsin ak ayaamu saadin, ayaamu naxsin ak ayaamu saadin. Am ngim am ayaamu naxsin nag taxut mu dëgëral ne kon bis bu rafet am na. Ayaamu naxsin taxut bis bu ñaaw am, ayaamu saadin taxut bis bu rafet am. Ndax bis bu rafet ak bis bu ñaaw moom, xañ na looy gëm la, Looy def sa xel la. Waaye man gis naa nit Yàlla yoo xam ne, boo leen ko laajee, daanaka dañ lay wax rek, bu fekkente ne daal jekk nga yi nga koy defee yëpp daje na, seetal bis bu la jubu rek. Waaw, bis bu la jubu. Waaye nag nit nag aada daa bokk ci nit, te ñun daa bokk ci sunu aada, maanaam ñuy laaj ki nga xam ne sax Yàlla dogal na xam-xamam bariwu ci, day jàpp ne lii mënee su ko ñàkk laaj. Da ngay gis koo xam ne du laaj dara ci diine, dara du ko laaj ci diine, du laaj nu ñuy sangoo farata, du laaj nu ñuy jàppe, du laaj nu ñuy defee dara, yoonam nekkul ci leneen. Waaye ndax tey dana watu, ndax tey dana tukki, ndax tey dana fóot, ndax damaa bëggoon a jongal xale yi, ndax bis bu ma ne woon naa laaj bis bu rafet. Yooyu rek moo leen jaral laaj diine, waaye duñ laaj leneen, seen yoon nekkul ci leneen. Waaw, ndax nangam dagan na, ndax nangam araam na, déedéet, seen yoon nekkul ci. Waaye nag jàpp nañ ne ku bëgg alku mooy def dara te xooloo bis ba ndax rafet na wala ñaaw na. Foofu la seen gëm-gëm toll. Te loolu nag muy lu yàgg ci ñun, muy lu yàgg ci ñun nag, muy loo xam ne am na ñoo xam ne duñu ko caaxaane, duñu ko caaxaane. Damaa jàpp ne daal, man daal foofu rek laa jàpp ne foofu la nekk. Ndax defe naa wax na ba ne sax nee na ndax daa gis maanaam toujours rek ñaare bu ñuy xarfal, defe am na bis bu mu waxoon, xawma altine la, xawma ne maanaam ñaare ci la ñuy dugal ab lël ci ay gone, ay kii ñu nu bëgg a xarfal, ay njulli. Waaye man gis naa ñu ko def ñu bari ci bis bu dul boobu. Nga xam ne kon loolu moom wàllug aada gi moo gën a not ci wàllug diine gi. Waaw, bis bu rafet ak bis bu ñaaw, am na ñoo xam ne moom lañ gën a jiital ci loo mën a gis. Waaye am na ñoo xam ne teguñu ko fenn. Lépp lu ñuy def dañuy jàpp ne dañuy def lañ ca war a def, am seen pas-pas bu rafet, ñaan Yàlla sottal ko bu gënee ci ñun. Bu ñu xasee def seen istixaaratu sunna ba pare, dañuy daal di wéy. Waaye jàpp ñu mukk ne loolu fiñ ko teg tegu na fa. Waaye nag lu am la nag ci ñun, sunu aada la. Loolu moom ku ko gëm, ku ko gëm, nitu aada nga, gëm nga aada, lu yàgg la ci nun, te gëw ma ne neex na fay jële. Waaye nag fiñ ko teg, fiñ ko teg, man jàpp ma ne fa la tege. Waaw, jàpp ma ne ko watu bisu dibéer sa, xam nga dañ am na sax lu siiw bi ñuy nekk gone, dañ daan wax bisu dibéer dee su ko watu, ndax ku ko watu, ndax nee nañ tan ci la watu woon, tan mii naaw ci kaw, nee nañ dibéer la watu woon. Xam nga tan ñaari amut kawar ci bopp bi. Xam nga loolu ustura la boo xam ne, yaakaar naa ne mbirum aada la mën a doon, mais gaw ma ne tan watu woon na dibéer. Kon yu bare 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 yooy gis, wolof dafa baaxoo lim dem ba gis ne bëggut ak njabootam di ko def, maanaam da leen koy aay, waaye day jël dara teg ca wet ga ngir ñu ragale ko. Ku ne, yaakaar naa ne ku ne dégg na ku am nijaay du def nangam guddi. Yaakaar naa am na lu ñu doon wax, xawma naan doog a tëdd, xawma am na daal lu ñu doon wax, ku am nijaay du ko def. Nga xam ne booba dañoo jël li nit ki gën a foorle muy nijaay, parce que léegi la, waaye bu njëkk nijaay da daanaka mooy sa cëslaay li nga xam ne boo jaaxle ba jaaxle ci moom ngay dem. Boo amee jafe-jafe ak sa baay, sa nijaay ngay dem wax ko mu lijjanti la. Boo jubóodi ko ak sa yaay wala nga am keneen, sa nijaay mooy jóg doxal la. Même bu la sa baay du ngeen ne mënatu leen a nekk, sa kër nijaay ngay dem. Boo waree am soxna te mënoo tànn ka la gënal, sa nijaay ngay dem may la kenn. Kon nijaay bu njëkk amoon na solo. Moo tax luñ daan tere ñaar dañ cay teg ko am nijaay du ko def, ndax bëgg ko nga xam rôle bi nijaay di jouer, ku ne bëggu ko, kenn bëggu koo ñàkk, te lii war nañ koo tere, ñu teg ko ca. Daanaka loo gis ñu koy tere, ñu koy tere gone rek, ñaare am na luñ ca tegoon, waaw, ndax bëggum mbakk. Léegi nag lii ma wax moom, lii sëñ bi laaj moom, ndax xarfal daa am bis buñ ko war a def, man xawma ko, man xawma ko ci diine, parce que ci cadre diine lay laaj, ci cadre diine la ñuy tontu ñun tam. Damaa jàpp ne daal loolu mooy ni ñu jàppe bis bu rafet ak bis bu ñaaw rek. Loolu daal laa jàpp.
Moom miin na ne daal ñi ñu dugal lël ñépp, ñi lim miin ba mu dalay fàttaliku ba léegi, bis sàngam lañ leen di dugal. Bis yi ci des xamul luñ ci wax, waaye mosul gis kuñ dugal ab lël ci bis yooyu. Waaye man jàpp naa ne loolu wàllu aada lay doon. Aada nag, bu rafetee, aada bu rafetee, sharia waxu ca dara, day bëgg ñu bàyyi ko noona. Waaye nag bu fekkente ne dafa ñaaw wala muy yàq pas-pas, sharia daa bëgg ñu bàyyi ko. Waaw, sharia daa bëgg ñu bàyyi ko. Sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw, alxuraan di wàcc, booba amoon na jafe-jafe bu mal noona ak ñam doon woo. Ndax yam leen doon tere yépp, ñooña dañ caa fekkoon seeni maam. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim la muqtadun. Li gënoon a nekk problème am mooy yi ko sharia di wax mu di ko tere, ñooña dafa fekk ñu fekk ci seeni baay ak seeni maam, fas ko yéenee nekkee noonu ba fekki leen, waaye xalaatuñu keneen di ñëw di leen indi lu bees. Te diine nag mooy nga nangoo bàyyi li nga fekkoon say baay ak say maam. Bu fekkee diine da koo rafetlu, diine da bu ko diine tere, danga ko war a nangoo bàyyi, doonte ca sa maam nga ko jële ak sa baay. Ah, maanaam kon lii nag lu siiw la te tasaaroo, lu siiw la te tasaaroo. Waaye maanaam dangay dem ba yegg nag ci daanaka bu fekkente ne bëgg nga yow li ngay wax nga di ko teg ci ay texte yu leer, dangay dem ba yu bare bare doo ci ñemee prononcé, ndax dañ ci dul gis texte bu leer, waaye day nekk lu ancré ci xel yi. Bis bu rafet ak bu ñaaw moom suñ mbira, suñ mbira gëw ma ne mën nañ ko jëlee ci sa xel yi, ndax yàgg na fi yàgg bu jéggi dayo. Waaw, dem nañ ba def ci ay téere. Waaw, dem nañ ba def ci ay téere. Waaw, ragal loo nañ nit ñi kuy def nangam ci bis sàngam, kuy def nangam ci bis sàngam. Waaye mbokk yi, bu fekkee dellu nga ci xadisul xilqa, te xadisul xilqa di xadis boo xam ne ma nga ca kitaabul arbaina an nabawiya, muy 40 xadis yoo xadis yépp xadis yi pas-pas la, amu ci benn xadis bu kenn weddi wala mu woyefal ko. Xadisul xilqa ay aaya alxuraan lay tekki. Bépp aaya boo gis ñu bind ci nutfa, mudqa, alaqa, Yàlla dana ciy nettali nim nu bindee ñun, tàmbalee ko nag ca suñ biir yaay, ca suñ biir yaay, bañ jógee ca way jur yu góor yi dem ca way jur yu jigéen yi, di am ndox mu woyof. Yàlla mooy nett la ci alxuraan, nee na danañ def na ko fa baay bi déposé woon, nam ko fa sottee woon, dana nekk noona 40 guddi. Yàlla soppil ko boppam, mu nekk deret. Yàlla soppiwaat ko mu nekk morso ndawal. Jóge na ci maniyu, dem ci deret, dem ci morso yàpp. Morso yàpp woowu dana ko nekk 40 guddi, xanaa muy yetti 40. Yàllaay wax alxuraan, yonent bi ñëw tekki ko xadisul xilqa. Bu yetti 40 yi matee, sunu boroom jël ruu gi jox ko malaaka mi muy yëbal ci biiri jigéen ñi ëmb. Bu yetti 40 yi matee di 4 weer, ci la Yàlla yebal malaaka yi mu ñëw wol ruu gi ci loolu ndaw si ëmb. Mu tàmbali di yëngutu, di yëngutu, di yëngutu. Lu jiitu loola nit nekk gu fa, ndax amagul ruu. Ñi nga xam ne dagal nañ sax yàqub ëmb, bu fekkee ëmb bi mën naa lor ki ëmb, diggante boobu lañ may ñu dindi ko bu fekkee ak ruu amagu ca. Waaye lu tege ci lool, bu xasee am ruu, ku ko fay, ku ci defi pexe, dañ lay atte atte ku rey nit. Waaye gis nga bis boobu ñu ciy def ruu gi, Seyduna Muhammad moo ko nettali, nee na ci la Yàllay bind lépp lu aju ci mbiri jëmm jooj yi.
Lépp lu aju ci mbiram ci bis boobu lañ koy bind. Bis boobu nga xam ne kon ci suñ biiru yaay yi ci la Yàlla programme suñu dund. Waaw, kon nag bis bi ñaaw ak bis bu rafet kon lan lay defati? Kon bis bi ñaaw lu man ci noonu, bis bu rafet lu man ci noonu. Waaye nag am na fekk fi lañ ko fekk, mënuñ ci dara. Waaye hadis bee mbokk yi boo ko gëstuwaatee, te du waxi kenn ku dul waxi Yàlla, kenn fecciwu ko, kenn firiwu ko ku dul Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Kon jullit mënul lu dul gëm loolu ca yam ca. Loolu mooy li Yàlla jàngale. Ñetti baat yooyu ñëw na ci alxuraan ay yoonu yoon, am na fu mu gën a leere: nutfa, mudxa, alaqa. Yonente bi ñëw leeral ko, yonente bi ñëw leeral ko. Ba léegi scientifique yi yëngatu ci loolu, mënuñ ci loolu dara lu weesu gëm ko, tey yokk seenu njàng ci ak seenu gëstu. Waaye mbokk yi, bis boobu bi nga amee 4 weer ci sa biiru yaay, nga xam ne yaa ngi doog a am ruu, mi ngi doog a tàmbali di yëngutu, nga xam ne kenn kum ko waxut, ku ko soxna si, ku ko jigéen ji am waxut, menn màndarga feeñagul ci yaram luy wane ne daa ëmb. Bis boobu ci la Yàlla programme sa dund. Ñaata at ngay am, fooy juddoo, nan ngay juddoo, kañ ngay sa dund nu muy demee, koo ci xam, looy am, ku la koy jox, yan réew ngay teg say tànk, kañ ngay faatu, fooy faatoo ak lu lay rey. Sa dund gi yépp ci bis boobu nga amee 4 weer ci sa biiru yaay lañ koy programme. Mbokk yi, kon bis bi rafet kon fu muy jaar? Bis bi rafet ak bis bi ñaaw fan lay jaar? Fu muy jaar? Loolu man sama xam-xam yëggu fa. Waaw, mënuma gëm lee ba noppi di gëmate ayaamu naxsin ak ayaamu saadin, ndax ñaar yi mënunoo ànd. Fu Yàlla jaar ba dogal fa la mu fay dogal ba teg ko fee, def ko ci disquette boo xam ne du yàqu, dara du ci sikk. Yaakaar naa ne dara mënatu la jeexital ci dundu nit ki loo xam ne dëppoowut ak dogalub Yàlla bi. Waaw, foofu nag, masha Allahu, fa lillahi hamdu sukuru. Man daal jàpp naa ne kon bis bu ñu war a xarafal ak bis bu ñu war a xarafal, man fee rek laa ko teg. Loolu ñun siiw na ci suñuy mbir. Bis yi nga xam ne amuñ ci pexe rek moom lañ wutal bis bu rafet ak bis bu ñaaw. Bisu juddu, déggaguma ñu ne tey rafetut, xaaral ba suba mu doog a am doom. Déggaguma ñu ne bis bii kenn du ci dee, na xaar ba suba mu doog a dee. Déggaguma ko. Lenn loo xam ne aju na ci ñun nga xam ne mën nañ koo toppatoo, yooyu rek lañuy rafetal ak di ko ñaawal. Waaye li nga xam ne mënuñ ci dara, saa su ñëwee rek mënuñ ci dara. Waaw, kon foofu la xam-xamu ku néew xam-xam toll. Kuy wax ku ne nag sañ ngaa wax fa sa xam-xam yem, nga yem foofa. Waaw, waaye man daal du ma yem rek ci xarafal ak wala leneen, xarafal ak watoog, sangoog, fóot ak daloog, yooyu yépp daal, yooyu yépp daal loo ciy def daal bu mën nga caa ñaan. Waaw, yonent bi jàngal nañu looy tàmbalee nga tàmbalee ko ci turu Yàlla, di tudd Yàlla, di ko dugg ci mbir yi, di musul saytaane ci loo dugg. Loolu ku ne yonent bi jàngal nañu ko, ci diine la bokk. Am maa nag yeneen yi moom mënee su ko wéer ci lu dul ci côté aada, donte côté aada dañ fay dugal ay hadis, di fa dugal yeneen, di fa dugal ay yeneen ak yeneen. Waaw, waaye la gën a wér daal mooy nit ki moom ay mbiram léppam ci biir la ko, ci biiru yaayam la ko sunu borom di ci lay noppee, dogal ko, teg ko nag muy dox. Lépp lu jot rek, lépp loo xam ne waxtu wa jot na rek, Yàlla daal di dajale ya koy yay tax mu am. Nit dina juddoo Sénégal gii, waaye kamuy sëyal, kam war a amal doom, ab japonaise la, ma nga ca Japon, moom itam mësta xamul fi Sénégal. Lenn lu koy mën a tax a dem Sénégal xamul ko. Moom mii it lenn lu koy tax a dem Japon amagul ci dundam. Waaye ñoom ñoo war a sëy de, war nañoo am nangami doom de. Bu diir ba jegee rek, sunu borom tàmbali di leen jegeel, kenn ci ñoom daal di ñëw, wala ñu daje meneen réew. Mën nañoo daje sax meneen réew, mën nañoo daje Amérique. Sénégalais bi war a sëy ak japonaise bi mën naa Kii mën naa jóge Sénégal, kee jóge Japon, ñu daje Amérique sëy fa. Loolu mbokk yi, ku ne xam na ne yooyu ab dogal rek moo ko man, leneen mënu ko. Waaw, lépp loo xool ci say mbir yow, képp ku dugg sa néegu anaman xool say mbir, da nga xam ne yenn yii moom dogalub Yàlla dong ko man. Kon mbokk yi, 11 waxtu tegal na 3 minute. Kon ñu ngi jégglu, xaabaabal nañ tuuti. Kon sëñ Abdoulaye Sam mi nekk ci xarala gi, macha Allah, ku ñëw mën na laa ubbil antenne bi, 88 628 13 37. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulaye Sam moo fi nekk. Yéen a ngi ci seen émission Al Ilm wal Amal, ngeen di ko jote ci seen rajo Jant bi ci Touba, waaye mu lëkkaloo ceen yaram ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga. Kon macha Allah, yooyu laaj moom lu ñu indi woon tey. Waaw, yooyu laaj lañu indi woon tey. Fase daal mbokk yi, fasem sunna am ak fasem biddaa. Sharia fasem sunna la bëgg. Jigéen boo koy fase da ngay nekk ba mu gis reegal, ba reegal ba set ba sangu, nga doog koo fase. Mu jàpp yidda te na ko defee ca këram, ca fam nekkoon di sëy ak yow, na ko fa defee. Bu jeexee mu doog a dem. Bu fekkee fase yi matul ñett, mu ne ci yidda ji, ngeen dem ba gis ne ak juboo mën na ci amaat, jërul ngeen di dem ca jàkk ja. Man ngeen daal di juboo rek, daal di koy wax mbokk yu jege yi, ku ci ne wax ko kilifaam, waaw, juboo nañ kat ba idda ji arrêté naa ko, waaw, mu daal di jeex tàkk. Bu fekkente ne fase yi nag mat na ñett nag, na jële foofu, na nekk foofu ba idda ji jeex de, waaye bu jeexee day dem feneen. Yow bala nga caa mën a jotaat, yow mi ko fase woon ñetti yoon, daa sëy feneen ba ñëwaat. Kon maa ngi jégalu. Parce que kon loolu rek laa ciy tënk, loolu laa ciy tënk. Waaye bu fekkee fentali ko tey, waaw, ba mu nekkee fen, fen mooy wax loo xam ne du dëgg te xam nga ne yaa gën a xam ne du dëgg. Loolu mooy fen. Fen doonte am na wu ñu daganal, am na wu ñu sopp, am na wu ñu araamal, am na wu ñu waral, am na wu ñu sib, waaye am na ñoo xam ne nee nañ fen jullit da ko war a ba, jullit wërta fen. Dem nañ ba ne fen day yëngal toogu sun borom, donte loolu waxin la, waxin la ngi réyal mbir yi. Loolu fen lañ bëgg a réyal, moom lañ bëgg a jox dayo boo xam ne kenn dootu ko ñeme. Waaye mbokk yi, toogu suñu borom dara mënu ko yëngal. Loolu waxin la rek, waaw, waxin la, lu ñuy wax la ngir nga xam ne yii loolu de lu koy def mat naa daw, loolu rek la. Waaw, luñ ci seen ci lu bon nag mi ngi ci fen. Waaw, ka koy def donte defar la ci jublu, bu ko aadawoo mën naa dem ba nekk bu fenkat te du ko yëg. Kon fen ngir fen ci say këyit ak fen ci sa làmmiñ ak fen ci sa xalima ak fen daal mbokk yi, fen rek la. Jullit daa war a daw fen ak lu fen fene. Na nekk lu ñuy bind di ko signé, waaw, na nekk lu ñuy wax, na nekk lu ñuy def. Nit dana fen sax ci jëf. Kon yooyu yëpp dara baaxu ci. Jullit daa war a daw fen, da ko war a moytu. Bu ko defee ñetteelu laaj bi mooy sangu janaba. Sangu janaba moom xawma ci bu góor di def ak bu jigéen di def. Li ma ci xam daal mooy ñoom ñëpp ñoo ci yem. Nii daal noonu ma waxoon daal, waxoon naa ko léegi ba mu jeex, jërul ma cay jaaraat. Na ko góor di defe, na la ko jigéen di defe. Ku ci am kawar bu sëq, moo xam létt nga ko, moo xam léttoo ko, waaye ma nga sëq sëq ba boo sottee ndox bàyyi ndox mu yegg ci der bi, dangaa war a sotti ndox mu bari ba noppi yëngal ko, nàpp nàppal ko ba ndox mi yegg ci der bi, ndax der bi daa war a tooy. Ndax der bi daa war a tooy, deru bopp bi wala deru sikkim bi bu fekkee góor la. Waaye lu dul loolu gisuma ci benn différence ci góor ak jigéen. Waaw, boroom létt yooyu ñuy wax ci jigéen ji naan bu amee ay létt, létt yi da ko war a firi bu talee wala mu sotti wax nàpp nàppal ko, du létt yi suñ jigéen ñi xewal léegi. Létt yi ñuy wax mooy maap yooyu nga xam ne kawaru jëmm ji moom lañ koy defaree.
Waaye du doon kawar gu jënd fenn di ko sof, ndax sof kawar daganul ci lislaam. Jël kawaru jaambur, kawar guñ dagge feneen nga ne ko saf sa kawar, daganul ci lislaam. Kon kawar létt yi ñuy wax mooy létt yi nga xam ne sa kawaru bopp gi lañ ràbb, mën naa nekki maap wala yeneen yu mën a doon. Loolu mu ne su ko ñàkk leer, ndax boo ne létt jàll rek dañuy daal di jàpp ne yeneen létt yi moo tax ñu wax, te yooyu sariya du ko limaale ndax nanguwu ko. Létt yoo xam ne kawaru jaambur nga jël sof ko ci sa kawar, jullit warul def loolu. Suñ ñeenteelu laaj mooy laaj boobu jëmoon ci jong, ndax daa am bis. Waaw, bu amee bis de man jàpp naa ne ci aada, ci côté aada lay féete rek. Ci côté aada daal, lépp lu ñu def daal ci aada, gis naa ñu naan bis sàngam, bis sàngam di moo gën. Ñu ne am na ñoo xam ne spécialiste lañ ci, ñi nga xam ne dañuy dem ci téere yi yiy wax ci yooyu, loo yëngal rek ñu ne la tey la nangam, bàyyil bis sàngam. Waaw, loolu nag ci ñun la bokk. Waaw, fii lañ ko fekk. Donte léeg-léeg nga ragal dara lool, juum def ko. Waaw, te du tax lenn xew ci yow lu wër te xew. Waaw, léeg-léeg it nga ragal nangam ba lépp lu ñu tudd nga di ko moytu, waaye bis bala loola war a dal, dara du tere mu dal la. Kon damaa yaakaar ne kuy gëm ku yabu gën a notal gëmub dogal, te it nga xam ne dogal moom lu jóge fa Yàlla lay doon, du jóge feneen. Boo ko defee rek da nga noppalu ci yu bari, da nga noppalu ci yu bari. Ndax wolof boo ko bëggee topp da nga dem ba daan dootoo nekk nit, ndax lépp looy def rek am na lu mu ca laxas. Waaw, ndax boo seetee bis am na luñ naan wolof day wax suba teel nangam, suba teel nangami, suba teel yi boo ko moytuwul, wala yoor yoor, wala digg bëccëg, wala maanaam waxtu yi muy gaafal, boo ko seetee da ngay dem ba jàpp ne jamono lépp gaaf la. Bu fekkee lépp gaaf la nag, kon gaaf daanaka jëlatuloo moytu. Bu fekkee fi lañu wut fa gaaf, kon mbokk yi gaaf jëlatu la moytu. Kon ku yebu nangoo dund ak moom. Kon diine daal mbokk yi dafa noppale, diine daal noppale, ndax da ngay jàpp ne dara du xew loo xam ne loxol Yàlla nekku ci. Lépp lu xew moo ko xewal, te nam amee noonee la ko bëggee. Kenn it mënutoon a fexe ba du amee nii, ndax Yàllaa ko bëggee nii. Noonu loolu boo ko defee ba noppi di góorgóorlu ci Yàlla yi digle, yemuy tere nga di ko moytu, da nga dem ba yow yu baree bari yu nit ki laxas seen xel doo Yàlla dala cay musal, day woyof tooy ci yow. Waaw, day woyof tooy ci yow. Xoola sun mbirum sun maanaam ñun sun gëm-gëm yi nga xam ne fi lañ ko fekk. Ñu baree bari bu ñu soloon seen mbubb di génn yi dem barab sàngam, buñ génnee yem ci jigéen, gëm nañ ne dañoo war a wàññiku. Ñun dem nañ ba gëm ne diw dana góore wala mu jigéene. Góore wala mu jigéene mooy maanaam bu dee génn yi dem, bu dee doxi soxla, bu dajee góor daa war a wàññiku toog tuuti daal di doog a génnaat. Kee moom nee na moom dafa njig njigéen, dafa njig njigéen. Bu génnee dajeeg jigéen bu doxi soxla daa war a wàññiku toog tuuti doog a jógaat. Mbokk yi, loolu ndax mën naa yokk dara ca la Yàlla dogaloon ba ngay am 4 weer ci sa biiru yaay? Ndax dara mën naa yokk ca loola? Gëmuma ko man, yaakaaruma ko, yaakaaruma ko de. Kon génn dajeeg jigéen amul benn jeexit ci soxla sa ngay doxe. Génn dajeeg góor amul benn jeexit ci soxla sa ngay doxe. Gaaf yu baree baree bari noonu la mel. Ña ko gëm gëm nañ ko, ma nga ca seen xel sonal leen ba dee, waaye ña ko gëmut noppalu nañ, Yàlla noppal na leen. Gëmuñu yooyu. Yooyu nag dafa yaatu, dafa yaatu te bari. Waaw, koo mën a wax ne fonkoon na ko, mën naa laa wax keneen koo xam ne mënoo teg kee fóotegul kii tak kii tegu koon fenn. Kon jullit daal lim war a def mooy bàyyi boppam ak Yàlla, bàyyi boppam ak Yàlla subhanahu wa taala, te ne ci li ko war, li ko war mu yeñ ko digal, mu di ca def lam man nam ko manee ak yéene ju rafet, waaye yeñ ko tere mu di ko bàyyi te di ko gën di sori. Yii boo ko defee benn gaaf du la jege fenn, mënul ci yow dara. Waaw, waaye boo gëmee gaaf Yi ñuy gaafal yépp boo ko gëmee, bis yu baax yi nga gëm ko, yiñ baaxal, yiñ baaxal laay wax, bis yiñ bonal nga gëm ne yii bis yi baaxut, waxtu yi baax na, waxtu yi baaxut, wolof yi mu wax ci njolloor ak xaaji guddeeg tàkkusaan ak suba, yooyu yëpp boo ko bëggee def sa xel, da ngay dem ba sa xel dara dootu ci xaj, dara ba dara boole dootu ci xaj, day fees dell. Ñun nag yii ma wax nag suñ mbira, ñun suñ mbira, waaw. Bu ko defee, koo xam ne daal ku mel ni man nga xam ne tuuti la xam, tuuti tuuti la xam, am na yoo xam ne bu ca dugalee bopp mit ab coono la koy dolli rek, ndax du ko mën a, maanaam da ko dul jekku, la ko ca war ci saytu du ko man. Te boo ko xasee gëm def ko ci sa xel, loo ci jalgati lu mu tuut tuut mën naa dis ci yow te fekk du dara. Bu ko defee, incha allahu, fas nañu yéene bu ko Yàlla dogalee ak jàmm, bu nu fi bàyyee ak jàmm ba àjjuma ji di ñëw, danañu wax ci yiy dimbale ab yarkat ba mën a am ndam ci méccam moom. Maanaam ku yar ay nit, ku yar ay nit, ku yar ay nit nga xam ne da ngay fexe bi jikko yi wër dugg ci ñoom bañ a dugg. Day am jikko yooyu fexe ba du leen dugg, waaye am jikko yoo xam ne yaa ko ca war a dugal ba noppi fexe ba mu sax ca. Loolu mooy yar. Waaw, ni ngay jëmbate garab sa kër, sa buntu kër wala ci biir kër gi, am yoo ko wërale ngir dara lu koy daane bañ caa agsi, na di jur wala muy ngelaw. Da ngay wut loo ko wërale ba noppi wut ab bant bu dëgër takk ko ci ndax ngelaw man ko bañ a yóbbaale, waaye nga di ko sooxat suba ak ngoon. Ku yar gàncax, ku yaru garab noonu lay def. Jur ga it boo koy yar, faaw nga fexe ba di ko téye, mu bañ fanaan àll, waaye di ko jox lu mu dunde, di ko toppatoo, fexe ba du dugg ci lu koy lor. Noonu rek la ñuy def nit. Nit ki yar ay nit, ki dajale aw nit di leen yar, dana fexe ba jikko yu bon yi du leen dugg. Dana fexe ba jikko yu baax, fu jikko ju baax nekk, dana fexe ba dugal ko ci moom, ba noppi saxal ko ci. Bu ko defee mu làgg ci. Loolu mooy yar. Bala nga naam nag ne fa, kii yare ñaari daa war a yaru moom ci boppam. Kon thème bii moom lañ bëgg waxtaan incha allah bu beneen aju bu ñëwaatee. Xanaa ab laaj dogale nu fi. Boobaa ñu jël laaj ba wax ca lañ ca xam doog a wëy, waaye lii daal lañ bëgg a waxtaane bis buñ fi toogaat ak yéen incha allahu taala. Fi mu ne nii 11 heures teg na 10 minute ak 6, les jataay bi bëriwul, waaye ay laabiire yoo xam ne daal dana dimbale kii yare ba mën a am réussite ci métier moom yi. Ndax mbokk yi, li ñuy jàmbat ci jamono naan jamono daa lii, jamono daa laa, lu lañu wax ko jamono, lu lañu yekk ko jamono, man gëwma ne maanaam dana da. Alhamdulilah, ma ngi jégalu de. Damaa jàpp ne jamono liñ koy tuumaal ci ñun la ne, loolu laa jàpp. La ñu ne jamono neexul, jamono ji daa yàqu, lu nañu wax ko jamono. Man li ma jàpp mooy jamono yooyu ñu koy wax yépp ci ñun la ne, ci ñun la ne. Ya ca baax ci ñun la ne, ya ca mel ne neen ci ñun la ne. Kon jamono du dangay song jamono ngir defar yi la ci naqari, déedéet. Dangay fexe ba nit ñiy jóg toll ci ñu leen di defar, nga fexe ba li ngay tuumaal ak yàqute ci jamono bu mu dugg ci ñoom, bu mu dugg ci ñoom. Li nga jàpp ne baax na nga dugal ko ci, jëmbat ko ca te suuxat ko ca. Ñi nga doon wax léegi fen, ku ne xam na ne fen lu nit di aada wala lu nit di miin la.
Yow ñi ngay yar, bu leen bu fexeel bañ xam ne fen baaxul, ah, fexeel bañ xam ne fen baaxul. Ni nga koy defee nag mooy ci bi muy nekk tuut tànk ci ngay tàmbali lépp loo ko war a tere ci wax. Bu ko waxee nga daal di koy nga corriger ko, ne ko nangam bu ko waxee. Bu waxee loo xam ne fen la, nga ne ko bu fen baaxul, bu ko defee. Lépp lu mu def loo xam ne du noonu rek, booba jëmbat nga ba noppi, yaa ngay nemmiku la nga jëmbat, di ko suuxat ba noppi, fexe ba di ko musal ci ngelaw lu ñëw ak luy leneen ak jur gu koy yàq. Du lu yomb nag, waaye tuut tànk yi ba Yàlla amalee jamono ba léegi, tuut tànk dañ koy yar, dañ koy nemmiku. Ñu la gën a sonn ci seeni tuut tànk, gën a waggar ci seenub yar, ñoom la seen jamono gën a ñàkk ay sikk. Boo ko seetee ci ñun fi ne jamono ju yàqu ji, léeg nga dégg ne jamono daa yàqu léegi, jamono daa yàqu. Xam kooku bawul dara, boo tuumaalee jamono kenn génnu ci. Waaw, jamono daa yàqu. Kon jamono moomu dara sikkut ci moom. Ñun ñoo war a seet ni ñuy yare. Waaw, ba ñi ñuy yar tane ñu ci wàllu mbaax, gën ñoo bëgg lu baax, gën ñoo bañ lu bon, gën ñoo mucc ci jikko yu bon, gën ñoo gën a bari jikko yu baax. Loolu mooy yitte ji, loolu mooy yitte ji nga xam ne ku ne ci ñun war na ko yittewoo. Léegi nag sunu borom moom mooy sottal, mooy sottal, mooy sottal. Bul fàtte ne léegi wax nañ fi xadisul xilqa. Xam naa boroom xel mu rëy man na ma ne waa xanaa néewoo sëñ bi, xanaa néewoo Yàlla noppe na, noppe ne, waaye nag Yàlla mi bind lu baax moo ko bëggulu, moo ko tànn. Yàlla mi bind lu baax moo ko tànn. Yàlla mi bind la ca des moo ko rejeté, moo ko tere, moo ko bañ, ne bu ni kenn mel nii laa bëgg ñépp mel ni nii, bëgguma ku ni mel, ku ni melal yaa ne melal sa bopp. Loolu xadisul xilqa terewut nag ñu war di bëgg lu baax, di war di dox ci mbaax. Bu ko defee Yàlla jàppale la, Yàlla jàppale la. Jàppale nga firiwut ne lam dogaloon jow da koy dindi, déedéet. Moo xam nu mu koy doxee, moo xam nu mu koy lijjantee. En tout cas daal xadisul xilqa xadis la boo xam ne ay aaya alquran lay tekki. Ñàkk jubóo guñ ci am nag, nañ jàpp ne sunu ñàkk dégg la, waaye alquran moom julli da ko war a gëm lépp, te bu mu nangu dendale ko ak dara, ndax waxee suñu borom la, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Bu ko defee yar googu ñuy wax nag, daanaka lépp rek jàngale la, xamle. Ni ngay xamal nit ki làng sàngam mu dem ba feri ijji mën a jàng ci téere yi, noonu nga koy xamal jikko yu baax yi, mu dem ba xam yii di ca dox. Noonu nga koy xamal jikko yu bon yi, mu dem ba xam ne yii baaxul mu di ko daw. Lépp jàngale la. Kon àdduna lépp jàngale la, dara génnul jàngale, dara génnul jàngale. Ko defee loolu moo tax sax sunu boroom dikk ci ay yoon yu bari. Xul hal yastawi alladina yaclamuun walladina laa yaclamuun innama yatadakkaru ulul albaabi. Surtout Sumar laay 9. Hal yastawi alladina yaclamuun, xam-xam boobu ndax Yàlla leeral na xam lan la wax foofu. Yaclamuun rek la wax. Ñi xam lu ne bokkuñoo ña ko xamut. Lu ne rek ka ko xam bokkut ak ka ko xamut. Même li bon sax, ki ko xam ba ràññee ko moo ko gën a mën a wattandiku ci ku ko xamut. Kon xam-xam yépp baax, te lépp lañ war a xam. Dañoo war a xam lu baax ba xàmmee ko, dañoo war a xam lu bon ba xàmmee ko. Lu baax lii ñu xam ne moo baax, ñu topp ca, làggal ci suñu bopp. Lu bon lii ñu xam ne daa bon, ñu ràññi ko, fexe ba dara lu bon bu mu lu jege. Kon lu ne rek ka ko xam bokkut ak ka ko umpule. Waaw, lu ne ka ko xam bokkut ak ka ko umpule. Hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Ulul albaab, Bu ko defee xel moomu Yàlla tudd, moom dong moom mooy wuutale nit ki ak moroom ma. Kem ni nga saytoo sam xel, ni nga ko tàggate, ni nga ko déggale ak fa nga ko jaarale, foofu la la sam xel di jariñ. Gannaaw boo xamee ba ràññee, ndax ràññee gi ak xam gi, outil bi nga fiy jëfandikoo mooy sam xel. Loolu moo tax Alxuraan di ko tudd lu bari: alladina yatafakkaruun, alladina yatadakkaruun, innama yatadakkaru. Gis nga ulul albaab, ulul albaabi, sabil uquli, tudd na ko ay yoon, ulul absaar, yooyu yëpp ay mbirum xel la. Kon macha Allahu, diggante xam-xam bu lay guider, bu lay won yoon, ak xel mi nga xam ne moom ngay natte xam-xam boobu ba mën laa ràññale li jara ro li jara roy, li jara topp ak li jërta roy jërta topp. Loolu xel la. Comme xel, kon xel ëpp naa gannaawal, ëpp naa gannaawal. Xel moomu nag kenn xamul fu mu ne ci nun. Ñu ngi naan xel, ñu ngi koy tudd ba tudd xol, mais la ma dégg benn waay tontu woon ko, benn docteur tontu ko bis, benn waay nee na ko xel bu fekkonte ne mooy yor lépp, maanaam kii xol, kon buñ la monteelee leneen lu dul xol, xol boo xam ne du xolu nit, wala ñu jël beneen xolu nit monteel la ko, kon la kooko doon xalaat di ko bëgg, kon dañ la koy day ñëw ci yow. Loolu muy tontu bu am solo boo xam ne boo jëloon tey xolub Sàmba monteel ko Demba, du tax la Sàmba bëgg Demba bëggu ko. Demba du dañ mukk di bëgg kam bëggoon ak lam bëggoon, te xolub jàmbur lañ ko monteel de. Kon yooyu mbirum suñ borom la, kenn xamul fu mu ne. Waaw, waaye xol daal, xel daal mooy xalaat. Xel kenn xamul fu mu ne, xel a ngi fépp ci nit ki, moom mooy xalaat. Kon xéewal gi gën a rëy gu Yàlla jox nit mooy xel. Xel moom yi nag, mbokk yi, ci bi nit ki nekk gone lañ koy tàggat, lañ koy tàggat ci maanaam nit ki di jëfandikoo xelam, di xalaat, di natt, di dendale. Léeg-léeg nga gis xale mu bari lu muy laaj lool, dee ko tontu la muy laaj te yam ca war a xam nga xamal ko ko, ya ca des nga naxtaan ko ba xelam génn ci. Waaye foo fekk ku bari lu muy laaj ci ak ngoneem, bu doonee mag ab xalaatkat lay doon. Te xalaat, macha Allahu, am na fu muy jaar, day dimbale nit, day dimbale nit. Kon yooyu yu sew a sew la yoo xam ne kii yare war na koo xam, kii yor ay gone di leen jàngal, di leen yar, war naa ràññee yooyu. C'est pas pour rien, maanaam wolof moo ne sàmmkatu jur wenn yat rek lay yor, wenn yat lay yor. Maanaam lim bëgg ci jur yi lu ñu bari bari, wenn yat yi mën na ko muy maanaam artu leen. Buñ jëlee, buñ jëmee foo xam ne bëggul jëm fa, mu yëngal yat wi côté booba, ñu daal di wàññeeku. Jur yi lu ñu bari bari, lu ñu bari bari, wenn yat mën nga koo yor. Waaye mu tekke ne waaye yarkatu nit ki nga xam ne daa yore ay gone di leen yar, gone gone ak yaru boppam. Kon kooku ay yat yu bari lay yor. Yatu kii, yat wi artu kii bokkut ak yat wi artu kii, bokkut ak yat wi artu kii. Waaye bu ñu doon ay jur, wenn yat rek dana ko doy. Loolu wax ju xóot la, wax ju xóot a xóot la, philosophie la bu am solo boo xam ne da nga koy dégg nii ci kaw, defe ne rek waxe ku mën a wax la rek, waaye déedéet, déedéet, lépp a ngi ci. Waaw, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Yow miy jëflanteeg ay nit sax, moo xam loo mën a doon, moo xam doon nekkal kuy jëflanteeg nit ñi daal, nay commerçant, nay keneen ku mënaan koo xam ne day xëy di jaxasoog nit ñu bari ñu bokkul. Yow xam nga ne nit ñi moom boo jëflanteeg ñoom mënoo yor wenn yat. Waaw, ndax ku ne ak na muy ñëwee, ku ne ak na muy xalaate, ku ne ak na muy gise.
Yow boo bëggee yor wenn gisin, wenn xalaatin, ña gisin woowa jubu rek ngay mën a jëflante ak ñoom, ña ca des ñëpp du ngeen juboo. Kon yarkat bi daa soxla moom mu nekk ku ne jar, ku ne jar, waaw, ku ne jar la war a doon. Bu ko defee tey gëm la mu nekk lool, mu jaral ko lu ne, waaw. Te it bu mu gaaw a yëgub coona, bu mu gaaw a dàcc ci ñi muy yar, waaw. Léeg-léeg nga gis ku mel ni man yore gone lu ne nii rek mu delloo kenn, ndax day dem ba gàkk ci ñoom sonn mu ne. Waaye da ngay gis ñoo xam ne mosuñu delloo benn gone, ku ci nekk dañ lay yor di jéem ci yow ba nga mel nañ bëgg, ba keroog la yàllay sot. Kon masha allahu, yooyu ay waxin la yu bari, ay waxin la yoo xam ne laaj na ay déggin, masha allah. Kon mbokk yi, jataay bi waroon a am ak yéen kon dafa mel ni foofu la jeexe. Xam naa kon ñu leen tàggu ba beneen yoon insha allahu. Bu nu ñëwaatee danañu wéy ci suñ thème boobu. Kon ki nekkoon ci balaa loolu sax, mbooleem li ñu doon waxtaan fii, jataayu tey bi ak jataay yi ko jiitu yépp, bu ngeen demee ci compte YouTube bu daara ji Dawaamul Xidma, bu ngeen ko bindee ci français rek da ngeen mën a dugg ci biir. Bu boobaa mboolem émission yi ngeen doon dégg fii ak xutba yi ajjuma yi ak conférence yi ak yeneen yu bari yoo xam ne manes na caa fàttali ko loo xaman wala nga jànge ca loo mosutoon a xam, incha allah. Kon ñu ngi leen di xaar foofu. Mu nekkoon al ilmu wal amal, seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem, Abdullahi Samb ci xarala gi. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi, fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaw, sëñ Ablaye Samb waay, jërëjëf.